Yéen a ko doon laaj, yegsi na. Soxna Yaay Fall la grande voyante, xale bi nga xam ne bi mu ñëwee dañu abal leen ma lang seet bi, ndax kàppoo seetkat yaa ngi door a ñëw. Ay loolu ci wàllu seet, waaye ci fàllu faj ak ñaan. Ay yemul foofu de, ndax soxna Yaay Fall dafa ñëw ak yéen ci seen bouteille naturelle vite fait bi nga xamante ne wàllum góor rek a ko tax a jóg, rawatina ñu am impuissance sexuelle ak faiblesse sexuelle. Day faj estomac, day faj hémorroïde, day faj lépp loo xamante ne rek jàngoro la bu nekk ci doomu aadama. Muy indil leen ko ngir tàqal leen ak seen ay jafe-jafe. Yomb na, xéewale na, waaye accessible na ci fépp fu waay mën a nekk. Mën ngeen koo woo ci 77 736 18 94 wala 76 601 62 86. Vite fait, gën a gaaw, gën a wóor.
Waaw, tey moom ku la fi gis kenn du ne lu tax, ndax ñëw nga sa kër yow it aussi.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Mais sa robe lan la, sañse nga macha.
Waaw, gis nga, xam nga rek mbay si moo ñu ko jaral, ndax koo xam ne tey Papa Thione bu ma wayalee ci baatam balaa moo sangoo suuf, Papa Thione man la mujjee wayal. Mbay si Ndiaye taal otom dem ba kër Papa Thione ne ko sa doom ji de day anniversaire. Mama ki ne ko dangay way, mu ne kon guddi laa koy way. Mbay si ne ma sa papa ne nañ dem ba suba, nee na tey si guddi la koy way. Kon Ndiaye Jaata dama koy waxal jikkoom, nit ku nekk sa jikko rek lañ lay waxal. Jina ma teraanga su ma ñëwee nag si plat kii Wally Seck concert am wala dara, Mbay si Ndiaye may xool ne ko doomu Papa Thione a ngi ne ba ci 31 bii passé, yéegal ma jox ma micro sëqatal ma nag. Su ma aayee nii sax si taasu nii sax di taasu ngéwal léegi, Mbay si Ndiaye tax. Moom aram mi xam na ci dara ak Fallou Benjamin. Son bi nga xam ne toog nañu 2 ans gisuñu Oumou Sow mu génn dara, ñu naan daa bàyyi wala bàyyiwul. Mbay see mën a toogal ba ma pare, moo ma dëj ci ban bi ne ma toogal. Mu xewiwul de, mu màggetul, mu ñàkkul kàttan. Maître chorégraphe la, tey la gën a mën li muy def. Xeeb ko du yomb, doyadil ko du yomb, ndax macha Allah ñoom faramaare ni buñ ma gisee fa ma coon teg ak mama Kiné Diouf fi ma teg, dañ ma fay teg. Ñoom fu ñu fekkee sax ku may doyadil wala ku may def ay yëf, ñoom dañuy simmeeku xeex. Maria Yacine may sa biige mi ma fekk mu wàcc escalier ba keroog ca 31 4 heures du matin, téye bopp bi tëdd ne ma wuy sama ndey, ma ne ko amul solo, mu ne ma fekk ma suba voog, fekk ma suba voog. Kon Maria Yacine kooku teg na ma place. Mbay si dañ lay waxal rek sa jikko. Njaay Jaata fi nga ma teg, fonk nga ma, teg nga ma place. Nit ki iñaan du gërëm, soxor du gërëm. Tey boo gisee dama guddee parce que dama amoon plateau maag Ngoy Mbay mi 7TV Oumou Show, ñu invité Ami Collé Dieng. Mu ne ma lu mu guddi, ma ne ko lu mu guddi guddi nañu dem si mbay si yaayam sax bu ma gisoon wala aram gis ma doy na, ndax princesse tey jii mi nekk Italie, sama digganteeg moom kóllëre bu yàgg la. Kon man ba may ànd ak coon boobu kenn ñemewul woon ne maay doomi coon boobu. Bersi xew na, leneen xew, ñëpp di dem, ma fidèle rek la Omar Pène wax, fidélité. Papa Thione du jël kenn di ko doomoo wala mu ne kii mooy sama doom. Keroog ba muy ñëw le 14 mars, mbay si mi gis na moom ak Waly dañoo jiitloo mu way ba pare, Waly ñëw way. Kon Waly si boppam xam na fi ma baayam teg. Maria Yacine may sa biige daf ma fonk ba ci carrière musicale am man la mujjee wayal, mi ngi ci mbay si. Kon nit ku nekk rek bés bu nekk bés day xaar. Kii juddoom ak ni mu toll rek lañ ko waxal tey, ndax man je suis une personne boo xam ne xëy na mun naa am lu ma metti wax ko mu jeex ci sama xol, mais du ma ko tëddaale, ndax su ma ko tëddaalee du ma nelaw. Man dama koy wax bu jeexee jeex na, parce que tey jii ñi bokk teen bi rek ñoo mën a naan ci teen bi. Waa ñooy laxasoo tam ci teen bi, ndax nag liñ naan sa nawle mooy sa gaynde, ak li ñu ne ku fonk naw ku gis sa nawle te fonkoo ko, nga gis ku la gën fuuf te fonki nawleem. Kon man yéenay sama nawle. Bu ma doon am borom kër sax tey, Maria Yacine may sa biigee tey damay am kóllëre ba am kóllëre ak moom ci ak, ndax ajuma bi armeelam incha Allah laa war a dem, ndax sëqatal nañ ma nag te tak fa foog ma dem ci armeelam toog wax ak moom, moom ak sama yaay Kiné Diouf. Sëqatal nañ ma de te warul mën a ne.
D'accord, mu mel ni métit bi nga doon Keroog, mu mel ni métit gi nga amee keroog moom nga continuer di am
Warul mën a ne de. Ñun staff lañ bokk, ci biir staff bi fa Momy Seck doon représenté Wally, ñun foofu lañ bokk. Bu ñu ñëwee waruñu xool gos, waruñu xool ku ñu ne jàkk rek war nga ne Wally umukat wala kii wala lii. Dañuy wax tey bésu wax la fii, ku sàllar ñi ku si man rek wala nga wax ci man, xëy na sa cofeel ci man moo tax nga may défendre ci kii, mais doo ko jëmale ci diggante Mbaye Sy Ndiaye ak Oumou Sow, ci leneen nga koy jëm te leneen loolu maanaam ñoo bokk suñu teen, bokk génération. Gis sa gaynde mu nekk war gis sa mbokk bi nga xam ne moom nga bokk liggéey bi te yàgg ak moom ci génération bi sax, booy seet yaa ko ci mag, waaye yow bu ñëwee foofu yaay buntam.
Bu ma gisul Mbaye Si Ndiaye daf ma féetee droite ca cat ba, ndax daaw ba mu ma féetee droite yégal na ma foofu, waaye fa man fa mu nekk aram xam na ne sori na. Kon tey jii yow dama ñëw rek seedeel la li nga xam ne moom nga ma ji Mbaye Si. Soo ma ji woon leneen, barki borom Touba, kenn du ma fi gis. Waaye damaa bokk ci yéen, ci seen deret laa. Bu ngeen ma sàndee sànni seen deret. Su ngeen man dama triché wul ci yéen. Bu ma naree triché ci yéen, yàlla na ma yàlla rey. Su ma doon am burum kër sax, xalaatuma sama baay jee defee ko la mu waxante woon ak Thione Seck balaa muy dem diggu kër ki na Juuf wala seen digg kër gi lañ koy defee. Xanaa leer na te yal na ko yàlla mottali yaay.
D'accord.
Triché wu ma.
Mu mel ni victimisé wu bi nga xam ne moom la ñu wax ne yaa ngi nekk di ko def, def mel ni loolu moo la metti tey ba nga waxee ak xol.
ànd ci Waaw, parce que dama xam ne ba may topp Papa Thione, nekk xale bu ndaw topp ko, Youssou Ndour moo teg orchestre ngénte ma. Youssou Ndour bàyyi la ci biir bàyyi ci amitié. Da daan wax Mbaye Gueye Faye da ko ne bu jógee ni Papa Thione mooy baayam, waaye Papa Thione bàyyi jiitleem la. Dëgg dafay feeñ tey. Ren dañu ne saabu dafa war a fóot boppam, moom moo ko way moom Youssou. Kon dañ koy leeral, moom bàyyi la ci biir baayam. Bu ma neexee daagu podiumam te coow du jib bu ma neexee, waaye fidélité dafa garaaw. Koo xam ne moo teg orchestre ngénte la Étoile de Dakar, sow sa boor di sa baay muy manager bi. Nguur ne Ndour, sama anniversaire gis ngeen ko 14 mars mi ngi woon Sorano. Kii Ndour tamit mi ngi fa woon, Abi Ndour, ñoom i samay bàjjen lañu. Ah, ma ñëw fii am fi bàjjen Faramaaren yaayu mbay si mii toog. Dëgg du rombi nokk te Xadi Sekk te fàtte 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 kii wu fi xaju fi. Bàjjen Xadi Sekk moom la ñuy xoolee Mama Kiné Diouf, moom la ñuy xoolee Papa Thione, moom la ñuy xoolee moom it da liggéey, mooy suñu bàjjen, mooy suñu lépp. Kii ku ko fonk rek ñu fonk la, ku ko fonk lit yàq nga ko, parce que nag nañ delloo buum ca boy boy ba, jël devant yi, xool nitu démb yi teg leen ci devant yi. Nitu tey dafa neex ñu ñëw, ah dafa neex ñu ñëw. Man de su ma neexee buntu kër Waly toog fa ba 7 heures du matin, su ma duggee neex na, su ma duggul neex na, waaye su ma ñëwee yéeg ascenseur woo soxna Aïdara, dañ may recevoir, yéegal ma ca kaw, ma toog wax ak sama frère li ma neex ak li ma naq. Man bu dee sama kaa moom réglé naa ko ak Mar Yacine keroog ba ma demee voc bu ma convoqué ba ma dem këram, réglé naa ko yàgg na. Waaye li ñu bëgg ñu defaraat, ñu defaraat toogaay.
Donc da nga jàpp ne biir Faramareen dañoo nekk di xeex ki nga xam ne moo di Oumou Sow?
Man ku ma xeex yàq nga ko, ndax man maay Faramareen. Man Mar Yacine may sa biga Waly ci boppam mënalu ma dara foofu. Su ma neexee damay fëx yéeg jël micro wax te coow du jibbal du tàkk. Kooku nga ne dëgg du neex.
Te li nga ma waxoon barki démb, da nga ne foofu kenn du ma fa xeex.
Kenn du Ñëpp ma bëgg, ñëpp ma bëgg, kenn du ma.
Ndax ñëpp ma bëgg.
Waaw, ñëpp samay càmmiñ lañu. Loolu mënul nekk parce que li problème bi mooy man Waly ëppalewu ma ci Ramdan. Man maay Faramareen, man maay Ramdan foofu. Waly bu tëggoon suba suba, dem naa vogue ci dimanche ba, su tëggoon suba suba incha Allah concert du ma sax xool ay nekk di laaj, damay ñëw fëkk dugg këf micro may si xool ma, ma xool ko, ndax am na moom ay parole yu ma jox ci temps parole yaa ko, loolu laa koy indil. Dégg gi ma dégg moo tax ma xam fi ma koy teg. Mbay si Njaay, kon xam nga di nga ma yëngal nga ne may sa tend daawur mbaay ak galo daawur mbaay ci liggéey nga ne góoru moom it dañu chéri soxna ay dara ma pare nga ne ma mën a sañse ba foo jaar sax coow li dafay bari. Yaa ma jàngal loolu.
Macha Allah. Waa léegi nag, léegi macha Allah. Chéri, wallaay xoolal.
Nee na est-ce que nekkul li nga gëj ci seen Waly warulul li nga xam ne moom mooy seen taxawaay bi nga xam ne?
Non, moom réeroowuñu mbir.
Xoolal,
parce que xam na ne man damay dem Amérique di busy time, di nekk ca salon jigéenam boobu Makutu Konté. Moom maak moom macha Allah. Non, xoolal.
Xoolal, maay magam man àndal.
Man Doomu ngoy doomu pël laa, man doomu pël laa, tooroo dola daniyanke la komi taanum koli tenge la, komi taanum Samba Gilaaji. Te nag ci ngéwal gi dama cee bokk, ndax coon sekkay sama baay, ndax ba muy ñëw keroog ca Sorano daf ma ne sa baay ngi nii di ñëw. Déglu ma bu baax, li may wax du ma ko daw, ay géwal ñoo ma yar. Li may wax mooy man maay Mar Yacine may sa biigee, moom mooy man. Su ma gëjee ci seenam moom du ko jaaxal, xam na ne jàmbaaru jigéen laa te damay uti doole Amérique. Su ma ñëwee, heure bu ma ñëwee moom rago I don't care. Kon nag nañu ànd ci sincérité, ànd ci dëgg, te xam ne nag ñi nga xam ne ñoo bokk teen bi rek ñoom ñoo war a.
D'accord, merci beaucoup Moussa.
Merci beaucoup sama.